Free ak Free Money ak boisson yi mu ñu indil la, Wood Cola, Yuzu.
Noonu Mouhamed, ñu àndoon ak kii di suñu papa Iran, mu wax ñu naafila du jour bu ëllëg incha Allah. Dañuy ñëw ak yow Mouhamed, laata ñu dugg ci waxtaan wi, nga wax ñu un peu suñu ay partenaires ak lan la ñu indil ci xeetu baax baax.
Ay ca nen comme Bazin yi, waaw, bazin yi moom ay Fusneger la.
Bazin yi moom maa ngi koy gis.
Ñàkkul ni après foog ma jox ci PDF mu yóbbaale. Tey moom yéen dama leen di avertir, ci yéen laay commencé. PDF sama PDF la. Xool leen li ngeen koy laaj, ngeen saytu yi ngeen koy laaj, parce que sinon bu question yi kiiwee rek man maay ñëw tontu, n'est-ce pas? Non hein? Waaw, léegi xam nga nu ñuy def.
D'autant plus que mooy suñu dernière chance.
Waaw, léegi.
Amiin kon.
Léegi le temps que may ñëw ci partenaire, dajjil lii nga jël ci tàngal.
Mouhamed.
Waaw, parce que vraiment man su ma amee gan boo xam ni sama gan la, dama koy jox ci tàngal bi mu màcc, parce que xam naa li ci tàngal. Après eau Kayar bi foog nga naan ci.
Ok, très bien.
Ma tegal la benn eau Kayar.
Très bien, très bien.
Gis nga.
Très bien, merci beaucoup.
Bi après boo paree rek mën nga ci naan.
Merci Mohamed.
Yow sama PDF nga. Yow yaay suñu dernier espoir vraiment. Ñun yow la ñu bëgg daal ci réew mi. Xam nga man sama carte ba léegi actualisé gu ma ko. Dama ko téye di xaar. PDF laay xaar.
Yaa ngi tardé de.
Ayca, ba tey ñu fàttali téléspectateurs yi que ni guddi gu jot bu ñu fi dajee ci plateau bu GP, dañu am ay partenaires yoo xam ne ñoo ñuy gunge ci waxtaan bi. Bala may ñëw ci ñoom, damay jox rendez-vous internet yëpp ñu daje léegi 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 ci suñu ay plateforme digitale, moo xam Facebook bi Sen TV l'officiel wala ci YouTube bi D-Media. Bu ko defee ñu mën leen a baaxee ci enveloppe xaalis yi nga xam ne bis bu jot dañu koy maye fii ci plateau bu GP. Donc commenté leen, commencé leen partager et puis commencé leen di aimer et puis di bàyyi numéro téléphone yi pour bu ci kanamee tuuti bu ñu ñëwee ñu mën leen a baaxee ci xewal gi. Free ak Free Money, ku ne xam na ni ñooy partenaires yi ñuy gunge à chaque fois fii ci plateau bu GP. Ginnaaw Free ak Free Money, Soboa ak i boisson itam, ñoom dañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gunge tout le temps ci plateau bu GP. Bokk na ci World Cola, boisson bi nga xamee ni Soboa moo ñu ko andil. Bokk na ci boisson bu bees bi nga xamee ni actuellement mun naa ni rupture la nekk, parce que ñëpp dañu ko jël, muy boisson Yuzu. Bu ngeen demee ci boutique yi am ko, bu ngeen demee itam ci grande surface yi fekk ko fa. Am na boisson Gazelle itam ak Top. Bokk na ci Vimto itam, boisson yi nga xamee ni Soboa moom la ñu andil ci weeru koor gi. Super Mint, tàngal la boo xamee ni fraîcheur bu extraordinaire lay bàyyi suñu ay làmmiñ. Donc Super Mint itam tàngal la boo xamee ni mun ngeen ko retrouver ci marché yi, retrouver yi ko itam ci boutique yi ak grande surface yi. Donc moom itam daf ñuy gunge ci plateau bu GP. Express Cash, ku ne xam na ni mooy Express Cash bu Ecobank, moom itam yàgg nañoo gunge ci plateau bu GP. Moom it mi ngi souhaité képp kuy clientam ñu dugg ci kooru jàmm et puis génn ci itam ak jàmm. Kabirex, magasin électroménager la itam boo xamee ni lépp luy ay xeetu matériel électroménager dañ ko fay fekk, moo xam frigo yi side by side yi, moo xam téléviseurs yi, moo xam micro-ondes yi, moo xam lépp luy wuyoo électroménager. Bu ngeen demee ci sunu ay boutique Kabirex ngeen mën ko fa fekk. Am nañu benn bu nekk Sacré-Cœur, am nañu beneen Kabirex fële ca Kër Massar, am nañu beneen Kabirex boo xamee ni itam ma nga ca région bu Kaolack itam ba tey. Bazin Fousnéguer Impérial Diamond itam bazin la boo xamee ni neex na ci yaram, 100% coton itam, ba pare am viscose. Bazin boobu it daf ñuy gunge ci plateau bu GP. Yéen ñi bëgg ci Fousnéguer gi, da ngeen di doxantu ba marché HLM ca Lama boutique. Bu ko defee lépp luy ay xeetu bazin Fousnéguer di ngeen ko fa fekk, motif bu ngeen bëgg, couleur bu ngeen bëgg, bu ngeen demee ci Lama boutique ca marché HLM ngeen mën ko fa fekk. Ginnaaw bazin Fousnéguer, ma doxantu ba tey ci Ndindi Kër Galas, Ndindi Kër Galas bu Mariane Mendy njaagowu Serigne Fallou. Moom itam lépp luy ay xeetu tissu yu baax yoo xamee ni jigéen daf koy soxlo, bu ngeen demee ca Ndindi Kër Galas ngeen mën ko fa fekk. Lépp luy ay accessoire jigéen itam, bu ngeen demee Ndindi Kër Galas ngeen mën ko fa fekk. Ginnaaw Ndindi Kër Galas ak Fousnéguer itam, ku ne xam na ni dañuy soxla tailleur bu baax boo xamee ni suñu ay tissu moom lañ ci wóolu. Da ngeen di doxantu itam ba zone de captage ngeen mën fa fekk Modou Gueye Héritage, borom Héritage Couture. Donc Modou Gueye itam moom partenaire la ci émission bi la di GP. Gis ngeen xale yu jigéen ñi di défilé ci écran bi ak seen ay taille basse yu baax ak seen ay coupe yu rafet. Donc lii yëpp bu ngeen ko bëggee am, da ngeen di doxantu ba zone de captage, fekk Héritage Couture muy Modou Gueye, mu mun leen a baaxee ci ñaw yu rafet yi. Bijouterie La Solution, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax itam képp kuy bokk ci personnelu Bijouterie La Solution, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Ñoom itam ay partenaires lañu ci émission bu GP. Bu ngeen bëggee or yu baax, bu ngeen bëggee sautoir yu rafet, bu ngeen bëggee ay parure yu am maanaa, da ngeen di doxantu ba Bijouterie La Solution. Bu ko defee ngeen mën ko fa amee. Diwaan Décor itam partenaire la ci émission bi la di GP. Salon bu yàññi bi nga xamee ni ci la ñuy dalalee sunu ay gan, journaliste yu xarañ itam ci la ñuy toog, Nene Aïcha ci lay toog, ñun ñëpp ci la ñuy toog. Ñi ngi koy jëlee ca Diwaan Décor. Ñoom itam lépp luy ay xeetu salon, lépp luy ay xeetu chambre à coucher, bu ngeen demee Diwaan Décor ngeen mën ko fekk ci ay prix également yu yomba yomba yomb. BD 360 également pour la décoration, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bijou Jagana Issa Tim, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. Ayca, buñ ci jógee ñëw ci ndox mi nga xamee ni moo waral coow li, Eau Kayar. Eau Kayar nag ndox la moo xamee ni léegi ñëpp taamu nañ ko ci seeni ay kër. Bu ñu ndogoo ba pare, Eau Kayar. Bu ñu reeree ba noppi, Eau Kayar. Bu ñu xëddee ba noppi itam, Eau Kayar moo ñuy gunge sunu ay kër, tellement que daf ñuy jox énergie, tellement que ndox la moo xamee ni set na, sell na. Donc Eau Kayar la ñëpp taamu ci bureau yi, moom la ñu taamu itam ci kër gi. Moom it partenaire la ci émission bi la di GP, Néné Aïcha.
Merci à toi. On te retrouve juste après, peut-être pour xéwal yi nga war a indil internautes yi, n'est-ce pas?
Tout à l'heure kon ñu daje pour xéwal yi.
À tout à l'heure. Mu ngi noonu. Léegi dañuy dugg nag ci partie waxtaan bi ñu nar a sekk ak kii di l'honorable député Pape Djibril Fall, PDF. Ñu gis Pape Djibril, ñuy dem peut-être fan yii yëpp di ko gis, li di actualité bi bokk na ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Waaye Yewwi Askan Wi déposé woon ay demande pour amal ay manifestation yu ñu waroon amal le 29, le 30 ak le 3. Gis préfet interdire ko, mu jur tey li mu jotagum jur. Alors ban analyse peut-être ngay def ci ce qui s'est passé ci journée wu tey bi?
Jërëjëf Néné Aïcha. Xam nga ñi ñuy topp ñëpp di ñu suivre, gis nañu ne alerté woon nañ bien avant tout ça. Yàgg nañ ci am aussi ay position de principe sur la marche en démocratie. Nga xamante ni le président Abdoulaye Wade, li mu ci daj ci régime socialiste dafa tax bi mu ñëwee bokk na ci soppar bi muy soppar ñi la constitution bi muy proposé Sénégalais yi une constitution le 22 janvier 2001. Constitution boobu dañ ci def ne marche léegi déclaration rek ngay def, régime déclaratif. Loolu yëpp liñ ci jublu woon mooy jamono bu ci nekk ñi jiite mën nañoo am ay choix yoo xamante ni du dëppoo ak ñi nga jiite, te ñoom it war nañoo am benn terrain d'expression ci seen ñàkk d'accord bi nga xamante ni ñàkk nañ ko d'accord, parce que loolu mooy démocratie tamit. Mais loolu su amee, il faut que ñu tijji ay plage yoo xamante ni dina permettre nit ñi ñu mën a exprimer wu. Loolu moo tax ñun la position de principe bi nga xamante ni moom lañ ci am mooy que ne toujours marche, jàpp nañu ne effort bi ñuy déployer, muy marche, muy meeting, muy rassemblement laa bëgg a wax, comme marche yëpp dañ koy fii dañ koy jaawale souvent te bokkul. Suñu nee marche, dañuy laaj itinéraire bi. Suñu nee rassemblement, dañ naan place bi ñu koy defee. Ñaar yëpp dañ koy càmbar ba nga xamante ni les forces de défense et de sécurité dinañ gis ne taxawaay bii lañ ci war a am. Mais ñun dañoo jàpp ne li force de défense et de sécurité di déployer pour interdire une marche, mënoon nañ ko def pour encadrer ko, su fekkee ne éléments yi ñu ci war a jël yépp am nañ ko en compte, ba nga xamante ni dina permettre non seulement ñi bëgg a dem seen soxla doxi seen soxla, mais dina permettre aussi ñooñu jàpp ne am na lu leen naqari, ñu daal di koy mën a exprimer wu. Parce que niñ koy waxee, loolu ñëpp xam nañ ko aussi, ma liberté s'arrête là où commence celle des autres. Tey jii am na ci koo xamante ni bëgg na marche, war nañ ko bàyyi mu dox ko, encadrer ko, mais bu mu empêcher aussi keneen ki nga xamante ni dafa am yeneen soxla mu dem doxi ko, parce que réew mi tamit sunu borom moo dogal ci espace public, espace de conflit la, mais espace su intérêt yu bari yoo xamante ni dañ ci daje la. Donc nan la ñu mën a def nag ba démocratie permettre kenn ku ci nekk li nga war a def nga def ko, fi nga war a yem nga yem ko, ki nga xamante ni tamit moom moo war a am la charge, la lourde charge gunge loolu, mu mën leen a gunge ba nga xamante ni dina permettre mbir yi bañ a am yii ñuy gis muy bavure yi wala violence yi nga xamante ni jàpp nañu ne mën na ñàkk dans une démocratie. Keroog damay déglu, xam nga Marine Le Pen, ci ñi gën a radical ci wàllu démocratie ci la bokk. Boo jëlee dëkk bu mel ni France, extrême droite sax lañ ko catégoriser léegi. Mais keroog dama dégg moo wax lu am solo bi ñu bloqué, bi ñu utiliser ci France 49-3 pour jàllale sans majorité sax, ñu mën a nga xamante ni ñoom dinañ mën a utiliser seen constitution pour jàllale li nga xamante ni moom mooy réforme boobu. Moom ci boppam bi mu génnee, ñu ne ko actuellement France yëpp a ngi am ay violence, commencé nañ di taal poubelle yeeg yooyu, te jàpp nañ ne c'est un mouvement boo xam dina jëm kanam. Xam nga lu mu tontu? Dafa wax ne la violence, mu ne, est un poison.